Ma ko doon waxee te mooy nañ maa si wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alwahidul ahad, alhamdulillahi haqa hamdihi, alhamdulillahi ala kulli halin, suma salaatu wasalaam ala rasulillahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëfati Sëriñ Tuubaa. Maa ngi leen di siyaare waa Rijaalu Sadaxo, di siyaare ci biir Rijaalu Sadaxo Xidmatul Xadim, waaye di siyaare mboolem gan goo xam ne ñëw nga ak foo mën a jóge ci àdduna bi ñëw. Ndax yëg naa ci jataay bi nii ñi bàyyi ko Amérique ñu ngi fi, yëg naa ci jataay bi nii waa France ñu ngi fi, yëg nañ ci jataay bi nii waa Espagne ñu ngi fi, ba ci ñii doog ak si léegi nii jàmbaar yooyu soxna Rama ñoom. Afrique nag moom fu nekk waaye bàyyi ko na fa. Ñu ngi jokkoo boobu ak léegi ba waa Australie, nga xam ne ku teewul fii itam yaa ngi doon def en direct ak ñun ba Arabie Saoudite, Italie ak Espagne, ñoom ñëpp seeni ñaq ak seeni jëf jaaral nañ ko yi ci sëñ Maam Góor Ngom mi, yenn ci sëñ Assane Fall, yenn sëñ Matar. Ku ci nekk la nga loo jàpp ne boo ko defee màggalu Sëñ Tuubaa gi jag rek def nga ko. Europe, Amérique, Afrique ak Asie yëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo man ci baaxu Xaadim Rasul bi nga xam ne moo wax ne kuy ñaan Yàlla jaar ci man Yàlla du la gàntu, Yàlla na Yàlla nangul leen te fay leen. Di siyaar ñi nga xam ni actuellement ñu ngi ci tànt bi toog di fàttaliku sunu xaritu bopp, sunu bopp bopp, mooy El Hadj Mathialo Diop. Maa ngi ñaan li ngeen di tudde silence, au lieu que ñu def ko une minute de silence, ndax du dara, na ku ne jàng ñetti benn benn fàtti ak ñetti xul wala ahad, nu ñaan suñu borom ñu yàkkal ko añu màggal moom ak mboolem ñoom nekk bokkal tëdd fee te bàyyi sëñ Mor nekk jëwriñ ji nii, soxna Maguette Diop nekk fa tëdd ak moom, Mam Boussa nekk fii côté sëñ Aliou ak sëñ Aliou Kan Karmala, sëñ Saliou Mbacke ak mboolem murid yi, Yàlla jox leen ci xéwali màggalu sëñ Tuubaa gi te ñu wacca kon na jàng benn fàtte def ñetti yoon xul wala ahad. Nu ñaan Yàlla sunu àndandoo yooyu nga xam dañu jiitu leen léegi nu fekk leen fa, Yàlla leen Yàlla dolli ay maxaama barke Xaadim Rasul. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Barke Borom Tuubaa. Waaw, kóllëre ku mat googu nga xam ne nëga ni daaw alaaj ma calaw ngi toog fi sës ci man, ren ji fekk ko àjjana. Wax naa démb àndandoom yu tedd yi soxna Sooda ñoom ni leen way faatu bu faatu te nekk ci ngërëmul suñu borom, suñu borom daf koy tourné jàkkaarloo ko àdduna, muy jàkkaarloo ko ñu fi ba te xool lu ñuy def. Lépp lu ngeen rafetal muy mbégte di leen ñaanal, waaye ku absenté gannaawam mu ni di wor na ma, ku jaxase këram mu ni diw yàq na fi ma doon liggéey. Ñaan Yàlla ni ko diw mee gàcce ji mën a teg sama gannaaw Yàlla na ko gàccaal. Yéen nag Faso ak ñi nga àndal ak soxna Soda ak ñi nga àndal gannaaw ma calaw ci jataay bii seere na ni rafetal ngeen ko, Yàlla na leen Yàlla fay. Gàttañ duwuma ci dem ba tey maa ngi laaj ci ana diw, ñoom xam ne ñi ma xamoon ñu daan ñëw ci kër Alaaji ma calaw ren jii cëpp tudd naa seen tur laajte ndax agsi na noonu déet. Ñi ñëw yëg naa ni ñëw nañu, ñi ñëwagut yëg naa ni agseegul. Loola nag moom laa ko doon defal. Yàlla na Yàlla fay leen ñi teew te dimbali leen te teral leen bi jaay Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Jërë ngeen jëf. Di encouragé bu baax ni nga ko waxee léegi seex mii, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla may maqaama, daraja ak kàttan gu ëpp gu bàyyam, te guddal aw fanam mook njaboot gi yëpp, barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di siyaar sëñ Bay Sàmb mii nga xam day sonn lool ci soññee, maam dox ba noppi di dox la aw nit. Léegi-léegi sax mu dem ba aalu, maa koy jël ci suuf ni ko ñëpp dégg na woote bi, waaye li nga bëgg Yàlla sax amul. Borom bi bind ñëpp, waaye am nañu ko jaamuwut. Rasulullaay gën ñëpp, am nañu ko topp. Sëñ Tuubaa man ñëpp, am nañu nanguwut. Léeg-léeg ma wax ko loolu ne ko nga dal rek mbuub, Yàlla baax na. Kon nu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa kër Baaba Aliou, di nuyu ñen ko seqal waa Njigéen. Maa ngi gis rek El Hadj Dieng, kenn mënu ko ni nga wax kër Baaba moo dal Njigéen. Mën nga faa sarse ay kaar, waaye lu mu sa xew Nasru Ba Tuubaa moom mii doo sant mi ngi ci biir jataay bi. Yàlla na Yàlla defal la tawfiq. Waa kër Baaba yi maa ngi leen di gis. Abdou Gomaay wax na ko léegi, dafa maa jox boppam waaye baayam da koo dëgëral. Dem na bu amee lu ko jaaxal ci moom sax baayam du wax ak moom, man lay waxal. Mbay am nga ci lu la leer. Kon yow da nga jébbulu ba noppi ñu jébbali la. Kon amatuloo droit taxaw, daw rek nga war a def. Barke démb bi ñuy waajal màggal gi, bi sëñ Daawuda waxul woon baas yi, sa baas yi ñoo fi ñëw, ndax loolu laa tuddi sama làmmiñ, ndax baas yi Nasru am dañ ko yóbbu kër sëñ ba te duñ ko fa jëlee fekk bâtiment ba noppiwut, ndax kon du am ker gum toog. Moo tax nu ba ko fa dem luy ji yeneen. Waaye bu fekkoon ñëwut yow yaay baas yi fii. Di sant bu baax ni nga ko waxee ci Moustapha mi moom de. Waaw, ma bay Sam wax nga ko de, waaye Abdou Gumaay wax na ko léegi, waaye waa Nasru gi ñëpp seere nañ loolu. Moustapha dafa ma déggal, xam nga jébbulu jébbulu la tudd, waaye jébbulu ba noppi déggal sëñ bi. Am njàngam jeexut te kenn dax koo jàng, maa coupé njàng mi ne ko demal seeti weneen waar ndax mu gën a gaaw, ndax nga dimbali sa yaay ak sa baay. Maa ko yóbbu ci commerce. Amoon na mbébét yu ne, ma ne ko defal lii te génn dëkk bi dem barab sàngam. Ba ma ne day tukki, dama ko ne toogal, bu ndoxee tuuti ku tukki bu ñëwee di nga ko wecc. Maa ngi la koy firndeel fii ci baat bi rek. Yoon wii nga ne boo ko wàccuwul ku tukki andi franc CFA mbaa euro bu ñëwee nga wecc, incha Allah. Kon jërëjëf, yéen képp nekku leen kër Baaba. Ibrahima ngi nii toog, maa ngi koy gis. La fa nekk ëpp na ay kaar, waaye lu ñu woote seen jëmmi boppay teew yéen. Yàlla nag ku féeteeg moom mu féeteeg yow. Mooy lii Assane Fall wax léegi rek ci sëñ Matar, ñoom ñii maanaam ñëpp a jébbalu ci man, féetewuma ak kenn. Kuy lijjanti nag ba féeteeg man sa bopp, ma féeteeg yow. Waaw, baytaale mi bari nay mbokk bi ñëpp jógee maa ko nangu ne koy doo buuse, teg ko ci wet sama wet ba mu nekk ma wut kër ne ko fii ngay dëkk. Moo ne bu wutaloon ne boppam ma bàyyi ko, waaye daa amul lu muy lijjanti, amul lu muy wuti loolu fi sëñ bi jëm, loolu ko def ci ma ne. Loolu nag mooy li la dal, wax naa la ko barki démb ni la yàgg ñi nga bokkal sëñ Aliou yu bari na, kenn du leen ci tane. Loolu seen maama ko waxoon ci bis yoo xamante ne xam naa ko, soxna Ndey mi xam na ko, ah ci àll la ko waxee woon nag. Waaye bu ngeen bokkaatee loolu ba noppi bokk soxna Ndey, man damay beral loxo nag ñu fii rek man na leer noo bokk lépp nag maa ngi yéen. Waaye nag am naa sama pexe bopp nag yoo xam ne bu ñu bokkee ba noppi daa leen damay leen beral loxo yi. Waaw, bakkan fekk laay def, loolu laay def. Loolu nag du ma ci tàggu sax yaa ne ndax sama pexe bopp ne moom day bëgg ma def ñëpp, waaye nag ñu féete moom féete rek la ñu fi tudd. Kon loolu moo fi ne. Maa ngi koy siyaar bu baax, moom mooy Mame Bousso fii démb ak tey, bëggal ñëpp jàmm nag. Fu mu waxee lu muy wax mooy dimbali nit ñi. Jàpp naa ne ñoom day dégg nañ sa kàddu ko te ñu ngi dimbali ko te kanam la jëm. Sant naa ñëpp. Sëñ Fallu, nii mooy yoon wi. Ku ma jox sa bopp te muy dëgg du ma la yërëm. Yaa ñëw ni ma sëf ma ci ngëneeli suñu borom, xéewali Sëñ Tuubaa, dama la ne fii ngay jaar ba jàll. Looloo daal maam góor mii. Boo gisee yenn saa yi bu yëf ne kët ni jon, dama koy tudd, tudd sëñ Matar, tudd Maam Mbay, tudd keneen, man naa xam ne ñii nu nañ ko leen sëf. Ma joxe ci ay exemple ci ñoom. Màggal gi lu ne def nañ ko ci. Soxna Ndey, damay wax ne manee la fi ne ak ngëneel. Yéen a fi gën sëriñ moom yéen a koy wax, waaye maa fi ma ni taalibe sañ naa ko wax. Taalibe boo xam ne Babacar kere ban demee dara Damaa dem gaare sama oto toog ci 4x4 bi wàccu. Sëñ Matar mu ne nangam, ma ne ko jëndal nag nga dem jëndi indi yeew. Sëñ Maam Mbay demal jënd, nangu ma cotisation, jëndal spécial sa nagu bopp. Sëñ Maam Góor demal jënd, noonu laa ko jàpp. Soxna Fat Diop Espagne, yaay soxna ñoom Tamsir ñoom ñii nga xam dafa am kuréelu boppam. Ñoom rek moo jox nañ maam góor mi njëgu ñeenti nag, waaye teewul daa yónni doomam soxna Mari Cissé, nee na sax bu ko kenn tudd, xamaa nu njégulu ko ci moom. Dane man looy sol maa koy wut, lu bari la wut ba noppi jënd nagam boole ci. Waa Bambey yi kenn du ñoom. Seen xaritu bopp yow Assane, yaag soxna Xadim yi ak soxna Fatkan, moom day làqatu nungul koo xam, waaye da ngay wax daraame rek yem ca, ñu ngi koy gërëm. Kenn du moom ca France, yàlla na ko yàlla fay. Waa Arabie Saoudite, waa Espagne, waa Japon, waa Australie, kenn desul, ku nekk loo man def nga ko, lépp jot nañ ko, tudd ko def lu xaj. Gis nga soxna Seynabou Ndiaye mi, waaw, borom ngalax yi, cagri cagri at mu jot état lay dagg billet bu màggal desee semaine pour lan màggalu sëñ Assane, cagri ya ñuy naan maa koy indi, mooy li ngeen doon jëfandikoo léegi. Su ko defee ba mu teg semaine mu delluwaat. Nu ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa, yàlla na la yomb loo man ren, yàlla na nga mën déwén lu ko raw, barke Xaadimu Rasulillah. Kon na nga xam ne gis doxin yëg nañ ko, di taxaw rafetlu bu baax ñépp ñoo xam ni ñoo ngi ci barab bi seeni jëf. Soxna Marème Seck yor carnet di tudd diw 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 diw, ku nekk ci mbooloo mi rek tam yor carnet bi, sa tur tudd naa ko ci tudd jëm ko tudd, bàyyiwuma kenn. Ba ci daayira sëñ Xaadim bii nga xam ni ci biir daayira bi la ko beree, ñoom rek jënd nañ seen ñaari nagi bopp. Kenn du ñoom, ñoom sëñ Xaadim a leen bopp. Sëñ Jiili mii ànd ak sëñ Aliou jënd seen nagu bopp. Nga xam ne ren Babacar gaa yi dañoo taxaw li ñuy wax concurrence wala course, ne kenn duma man ci màggalu sëñ Tuubaa gi. Moo tax joxe ngeen lu nekk kër sëñ Muntaxa, joxe lu nekk kër sëñ Aliou, waaye jàpp naa ne seen nag bu ngeen moytul mu des ndax seen njàmbaarte gu rëy. Jasaakumulaa xayran wa ko fi tubu sarra bi jaay Xaadim Rasulullah. Yàlla ngeen mucc ci ndox faw, lépp luy tax taalibe jariñu na leen ko yàlla defal, luy tax taalibe di loru yàlla na yàlla tàggalee nag moom. Kenn desul. Mbooleem lu fi naan maam góor mii, Alaaji Nguuda Géey mii, Mohamed Diop mii noo ko fi yembal, kenn du yéen. Te dama leen waxoon ni bëgguma boisson yi nekk ci butéel yi këfin yi yooyu nga xam ne xaw ma ay butéel plastique yi, bu ma ko kenn andilati. Xam nga boo amee ay ganu VIP da ngay wut boisson boo xam ne ay VIP lay doon. Na ma ko waxoon nag lan ko déggee, nguudaa jiitu, maam góor ñëw, amet mi ñëw, ah ak ñu dul jeex ñoo xam ne lim ñëpp asan tur yaa ngi ci moom. Nañ ko bëggee defee nañ ko noonu. Noo ngi sant yàlla di julli cant bi di leen gërëm. Màggal Sëñ Tuubaa ku ci man yaay man faw. Malick Lom, Malick Lom, waaw. Nga xam ne ndox yi mu def ci butéel yi, butéel yi képp dañ ci bind Touba 18 safar. Am na ñeneen ñoo xam ne butéel yi mel noonu lañu ma andil màggal Touba 18 safar. Nga xam ne li sëñ Mot laa waxoon ni daa yem ci naanub kenn, moom amul séddoo kenn, moom butéel bi bu ñu la ko joxee nga xam ne yow képp yaa tax ñu jox la ko. Loolu dafa xiiwale. Yàlla yàlla fay leen, defal leen tawfeex ak sutura. Gërëm nañu Seex Mbàkke bi ak soxnaam si, moom tam andi na fi ay sii. Lu nu gën a mën a yokk nan ko yokk, ndax ku yokk yokk bi jaay Xaadim Rasul alayhi salaatu wasalaam. Daayira bi bàyyi taal na nga xam ne góor jigéen mag ak ndaw soxna Marème ñépp lan sant, taxawaay rafet, kenn desul. Gan ñi nga xam ni dañoo xëy xëy tàbbi ci liggéey bi ànd ak soxna Jaxate, nu ngi koy beral cant moom soxna Jaxate bi. Te jàpp naa ne loolu yéen ñii da ngeen ko nangu. Dafa féeteeg man ci liggéey bi. Li may nawee nit mooy ab yar ak rus sa kilifa. Soxna yëpp nañ ko roy, seen soxna yi yéen ci seeni borom kër. Am naa ci moom sañ ma neexee sumi ko léegi fi mu toog, lu ma def ci kawam Ousmane moom dana ko nangu. Loolu nag nan ko ñaanal yàlla mucc ci cat ak ndox. Mbooleem lu fi waaye xiwloo ci suba gi mook soxna Xadi jawriñ la ci kër Sëñ Aliou di sama mbokkum taalibe moom Xadi ak soxna Faat Kan mi ñoo takkul seen bopp. Soxna Ndey bernde yu neex yii ngeen doon gis ak niñ ko ornee, sama dërëm demu ci de.
Dimbali nañ leen nag ban man ko, ndax dañoo tegu ci yoon bëgg a def. Ma ñaanal leen Yàlla dogal Europe ak Amérique ñëpp jàppale leen ban def jëf ju réy ji ñu def. Ban ñëwee dama wax soxna Mariam ni ko wolof day wax domp ci sat la bokk, ñoom nag dompunu dañoo rëkk, ndax li di daayira waroon defal boppam ñoom ñoo ko teggi. Maa ngi ñaan Yàlla nag loolu bu mu dakk, na seeni xéewal baawaan te na ko ngërëmul Yàlla lal. Ngeen ànd ak yar, ànd ak teggin, amuk taalibe te déggal sëñ bi moo leen di may li ngeen wut. Ci fajar benn ses bu ndaw rek nasru ku fi fanaan xanaa ma ñàkk laa gis sun noddee di nga jóg. Dina nañu ci jàkka ji te bu ma noppee góor ñee may nuyu, jigéen ji maa leen di nuyu ji. Fal na ngeen roy loolu, maay dem ba fa jigéen ñi leen na ngeen def salaamaaleykum, ñëpp jóg ñu nuyoo doog a dem. Dama ko gisul moom, jubluwuma ci di ko weer, damaa jigee te ma bëgg seeni soxna mel ni moom. Bi ma ñëwee ba toog ci salle bi tàppi këf ci may xoolee dëkk bi, moo ko seen damaa yónnee ndaw ne ma woolu ma ko, ma ne koy ne ko gisuma la ci jàkka ji te nuyoo si woo. Ba ma naree tàng daa sukk ne ma bi ñuy ñëw daa fekk ma nekk di defar xuma lan ci biir waañ wi, ma yem ci kaw defe ko fi doon bañ mu yàqu, waaye daa raam te wi lay su ko defuloon ngeen àtte si ma. Kon damay gedd ndékki li ngeen sànni ko ndax am naa ndékki. Farata Yàlla ji may santaane imam koo mën a doon nga ne ci kër gi loo ma mën a andil boo ko sàggane ma sàggane la. Mbaa dégg nga loolu? Waaw, luy lekk ak naan am na fu ne. Benn baat sëñ Aliou ko waxoon, maa ngi koy wax góor ñi, góor ñëpp nag. Daa wax ni doom lekk gu neex ak jigéen am na fu ne, fu ngeen dem am na fa, bu mu leen bàyyi fenn. Jëfe ndigal bàyyi tere rek. Mu nangul nu tuubal loolu. Ma xam naa ne sax ci togg yi la ne woon, waaye da ko tuub raam ba noppi fay. Képp jigéen buy sëy na nga déggal sa jëkkër. Gis nga rëkk borom kër ci digg ginnaaw jabaram, ab sato la koy jural ëllëg ci doomam. Maa la ko wax, ndey buur doom baadoo la, wala doom baadoo la ndey buur. Ku déggalul sa borom kër loo mën a def doom dara. Jàng naa fu ñuy waxee juróom-ñeent yoo xam ne luñ jaamu jaamu Yàlla sawara lañ jëm. Bokk na ca ñooña jaam bu sangam gërëmu di jaam jaam. Su ma bañee guddal, jigéen joo xam ne daa mën a jaamu Yàlla lool te borom këram gërëmu ko, lu rakk ya bari bari, sëñ Moussa Ka nee na, sëñ Tuubaa nee na sawara la jëm laxaraaf. Kon digal leen seen borom kër, seen soxna yi nan jaamu seen borom, waaye seen soxna yi nañ leen topp. Loolu mooy ndigalu sëñ bi. Soxna si jóge hôpital day def àjjuma jot ñu julli si. Pour wax la, gis nga keroog ba mu waree julli si àjjuma te borom këram tukki woon, ñoo tombé waxtu àjjuma bi, mu woo ne ma sëñ bi daa ñëw te jumaa ji, dama ko ne baal jumaa ji ndax du farata ci yow, te topp doo sa borom kër, lu mu soxla nga def ko, boo noppee am nga jumaa. Mi ngi nii toog. Dégg nga ko, jigéen day toppal, day nungul borom këram te déggal ko. Loo taaru taaru di nga ñaaw, da ngay màgget. Loo am am doole di nga xëy ràpp. Loo njadri njadri di nga xëy lot. Waaye ngërëmul Yàlla du jeex. Te 20 ans yu mat jigéen ju ko sëy te làq sa ngërëmul borom kër, loo bëgg di nga ko am. Kon maa ngi leen di digal yéen ñii ma àndal ngeen toll ci ne di ànd ak nun ñuy liggéeyal Yàlla ci Xidmatul Xadim ba noppi am ay borom kër ci biir daayira maa ngeen am ko feneen. Na ngeen boole jaamu Yàlla, liggéeyal Sëñ Tuubaa ak daw ak daw ngir wut seen ngërëmu borom kër. Su ngeen ko defee li ngeen bëgg ngeen ko am. Loolu mooy ndigal li, mooy santaane bi. Waaye baat bu dem delsi duma la wanal baat. Loo wax ba delloo la ko, mbaa damay def ni ma ko bëggee, nga jàpp di nga jur lu baax, da ngay nax sa bopp. Maa ngi leen koy fàttali yéen ñëpp. Wax ji nag ci soxna si Baye Tall laa koy tàmbale, teg su sëñ Matar ak sama sees man. Na ngeen déggal seen njaatige yi ngir jëmbi Yàlla. Su ngeen ko defee li ngeen bëgg di ngeen ko am. Dégg nga ko Xadi? Ndigal li topp leen seen borom kër yi. Ñii ñu ngi liggéeyal Yàlla bu wér. Damay wax ni leeruk Yàlla Boo ko sottee ci ndab loo xamante ni leer Yàlla fa ne, mën naa jur doom ju baax. Nuurun ala nuurin, lumière sur lumière lay nekk. Kon maa ngi koy sant ñëpp. Jeena ba du dégg nga ma del sukkal Muhammad di ko raamal. Gis nga pesam moomu bu mu la mëtti su noppee moo lay jural sato, moo lay jural or. Dégal naa ko ñëpp, ku bëgg lu baax del def lu baax te toppal ke nga àndal. Rëccu dana fekk jëf wéy. Ana nadamatu laa yanfa'u shay'an ba'da xusraan la wax. Rëccu fekk passé na ba noppi du la jariñ dara. Jigéen du doon jàmbaar ci borom këram, taalibe du doon jàmbaar ci kanam sëriñam, doom du doon jàmbaar ci kanam baayam. Ñett ñi ku ci jaay fit sa kilifa ñàkk. Doom juy jaay fit ci kanam baayam, jigéen juy jaay fit ci kanam jëkkëram, taalibe buy jaay fit ci kanam sëriñam, booy boonu yéen seeni bagaas. Maa la ko wax, waxi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam maa la wax. Yonent bi moo wax kii doom ji Fatima, benn problème bu ndaw bu amoon diggante ma Seydina Ali. Lu ko wax keroog, maa ngi lay waatal ci Yàlla li ngay làq tedd nga yëpp yaa ci. Soo faatu woon tey jii ñu tëral la ci buntu góosu bàmmeel, li ma lay jur jur du ma lay jullee en tant que Aliou meram giifut. Te ku yonent bi julleewul ngir gert la foo jëm du baax. Kon maa ngi leen di soññi, di soññi gaa yi. Yéen ñi di borom kër yi, ku yor soxna te bëgg mu am ndimbal da nga koy dimbali. Dee leen làmb seeni poos. Sëñ Fall dégg nga, góor du nay. Loo xuloo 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 dee joxe dépense. Moom moo dépense bi, soxna si moomul dépense bi, dépense gi kër gee njaboot gee ko moom. Mere sa soxna wër ta taxi tax nga téye sa loxo. Defal li la war, Yàlla lay fay boo léegi. Na lànk, na bon, na bañ, defal li la war. Boo léegi mu dem sawara nga dem àjjana. Waaye góor gu téye dépense am ngir da ngaa mere sa jabar, boo léegi di nga dem sawara, sa jëkkër sa jabar dem àjjana. Wax naa leen fii ni sëy yi nii nu àndi nii, bu fekkee bànneexu bakken képp a tax boo léegi duñ bokk fu mu jëm. Waaye na nga xam ni bu la ajaafal déggalee mënoo koo dee dem àjjana. Yow soo ko gàntulee mën laa yóbbu sa mënoo ko mën laa yóbbu àjjana. Ku nekk sa dawaar na nga ko suyee. Góor day joxe njël, soo amee loo dimbalee nga teg ko ca. Loolu mooy ndigalul Yàlla, mooy ndigalul Rasulullaay, mooy sama ndigal ci yéen. Maam góor yi wax na ko démb, Yàlla baaxee na nu oto yu neex, jox nu soxna yu yiw, jox nu def ci sa suñu poos. Kon lu ci des dimbali ñi nga àndal. Ndigalu sëñ bi ne ku ànd ak njaboot na nga leen di dimbali, na nga leen jàpp. Loolu mooy sama digal ci yéen. Nii Assane Fall def nii rek soxna Fatou Kane, la mu yëg moo ko xam, la Fatou Kane yëg moo ko xam. Waaye gor du la lebal teraanga nga fayee ko njekkar. Bu leen ko def. Te bu leen jàpp mukk ni nag leneen di naqari yéen, naqari wul nun sëriñ si. Dañ koy wan ci suñuy xol rek, waaye noog yéen yem. Fi ne lu la ajaay tooñ yow Fallu, sama soxnaa nga may tooñ lu ko raw, waaye damay nëmm saa bis ba noppi dina arrangé. Loola fi ne. Kon ñun ñëpp nañ àndandoo dox leen war a dox te jàppale ñu war a jàppale te dem suñu yoon. Soo léegee kii boo ko mënee dara Yàlla fay la fay ko, soo ko mënul dara Yàlla teggi ko teg la fa. Loolu mooy ndigal yi. Kon nag loolu laa bëggoon wax ci ñii nga xam ni danoo xëyoon jiite liggéey bi muy ndékki yi, ñi nga xam ni ñoo doon andi caagri yi, ñi nga xam ni ñoo bokk ci fii ba jënd nag yu bari yi ak yi doon ko def, kenn ku nekk yoxe sa sasu mat ba noppi ñu su teg ca. Na ngeen xam ne làqu ngeen ngërëmul Yàlla ak Serigne Touba. Sama xol sedd na lool ci yéen. Liggéey bii kat su ma ko jekkoo ci kër Sëñ Muntaxa, jekko ko ci kër Sëñ Aliou Kane, jekk ko fii ci kër gii, du sama jëmm sël de, maa ngi yéena. Picc la mu ànd ak ay donxam. Picc mënta naaw bàyyi donq yi, donq mënta dem bàyyi picc mi. Dañu ànd ñoom ñaar rek mën a sori, waaye bu tàggali ko du baax. Picc du jóg ci taatu garab gi, te kat bu ko fu mus fekkee man koo kutt. Waaye lu bon bon moom picc moo tax li donq kese, donq moom day naaw tafu ci ñàkk ba dut fa jóg. Kon taalibe yi ñooy donq yi, sëriñ bi mooy picc mi, suñ àndee sunu naaw sori. Kon maa ngi encouragé ñëpp ci jëf ju baax ak jëf ju baax. Di gërëm ñiy bàyyi ko Gàmbi, sant naa leen, ñoo fi jiitu ci màggal gi te jàmbaare lool. Yàlla Yàlla fay leen. Ah, am nañ fi waa Guinée, am nañ fi waa Côte d'Ivoire, fu ne waay bàyyi ko na fi ñëw ci màggal gi. Yàlla Yàlla defal leen tawfeex. Faada jërë ngeen jëf, amu leen morom. Ah, fay moom mii ci jàmbaar yi kër baaba yi la moom. Ba démb xaw ma barki rek Babacar audio yaa ngi ñëw. Ku nekk di ñaan noo bëgg a jëfe.
Ku bëgg ku la ubbil bunt boo jëfee mu ubbil la ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kon jërë ngeen jëf. Ba ca des nag mooy di Seydina Ousmane ñoom ñi nga xam ne ñoom fu nekk noonu lañ fa nekkal, waaye noonu fu nekk ñoom lañ fa nekkal. Liggéey bu rëy bii ngeen gis nii, ñoom amuñu guddi, amuñu bëccëg, amuñu heure. Su ngeen di topp net bi wala les semis de Nasru, heure bu ne di ngeen leen gis naa ak ñoom ci kaw sànc yi. Lan lañ doon profité mooy su ngeen ñëwee am fu ngeen nekk. Jàpp naa ne dal ren yii ni mu yaatoo, ni mu sakkane, sëñ bi ku fi dal ba noppi sax waxuma la ñaan yem ci, waaye war ngaa fay gaa yi. Ba ngeen dalee màggal ak léegi, gaa yi féete ci kaw de dal, maanaam koo ci dimbaliwul foog ko mu biddanti, mu biddanti, ndax dal dal yu féex ba noppi lépp nekk ci biir. Fii ne nii may wax nii, boo demee moom sar wàcce kut moom mu nga ca, du nekk sax ci tànt bi, mu nga ca courant ba, mu nga ca nangam, mu nga ca nangam. Ousmane, kon yaag ñii nga àndoon, yaag ñii nga àndoon, sëñ bi di liggéey ba damm am na fi, laxas damm damm ba di liggéey benn loxo, ay taab girib lu ci ne dal na leen fi, kenn jógu fi. Boo gisee léegi bi ngeen di sikkar, bi nga ne amana rasulullah, bi Serif Dakar ak Abdou Karim, bi ñu laalee ndënd bi, yëg naa ni leer ak Yàlla gi seen loxo yi. Foo ma gëj a egg ci sikkar, dem naa fa. Bi ngeen di tàmbali daa neexut ba ma bëgg cee génn, moo ko sëñ Matar mi ne ko nañ ko lijjantiwaat. Waaye bi ngeen doxee diir ba Xaadim def noonu mu defaat ko, bàyyi taala dem, ma yëg ni kon yëf yi ñëw na. Yàlla na Yàlla fay leen te taxawu leen. Ousmane, jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay. Barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaw. Waxuma bu demee ba sëñ Fallu mii di soññee diggante jataayu góor ak jigéen moom. Xam na ne am na lu mu yor ndax da caa toll. Waaye dañuy wax ne fu ñuy liggéeyee, Ousmane mi yëg naa muy jëf leen teg ñenn sax, bu ñu toogee fenn di liggéey ba jigéen ñi dugg seen biir, Ousmane ba ñu cee xeex. Dama leen a wax ni ku ci ne jële nga ci liggéey bi sëñ Tuubaa bii ren loo xam ne bu sa yalwaan këpp wut, boo fi jógee da nga xam ne am nga dara. Waxoon naa ko keroog la sax, waxaat naa ko fii ngeen dégg ko. Ndax ngërëmut suñu borom li nga xam ne moom Yàlla def na ko suñu jëmm, sotti nañ ko ci seen jëmm yéen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay li barke sëñ Tuubaa. Yàlla nañ fi dajawaat màggalu déwén ci jotaay bii tey ñaan Yàlla nag moom moom lépp. Waaye ni mu sañee ci El Hadj Masalaw ma calaw la sañee ci nun. Waaye nu ñaan ko moom mën na ko, bu mu fi jël kenn fekk déwén. Ban del si waat fi te lépp dox. Donte tànk yi baaxut ak liggéey yu kenn xamut, waaye këlañ këlañ leen rek te ñëw. Waaye di bind ko def yëf. Yàlla na Yàlla fay barke Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon gërëm nañu Ibrahima. Ibrahima sama xaritu bopp bii gis naa ko fi léegi sa taax kaw. Fu ma jëm mu jëm fa. Amu ci lenn lu muy làq mbaa lu muy nëbb. Te foo génne taax kaw jàkka ja ñëpp xam ne génn nga fa. Waaye ku am kóllëre ak koo xam ne yaa ngi ci jataay bi te sama bët heure bii may wax gisu la, mbaa sama xel xaw laa faay, maa ngi lay siyaara. Di ñaan ngeen wér, Mame Mbaye, tam kattan. Barke Sëñ Tuubaa. Dégg nga, seen jëmm yii na ngeen ko sàmm. Matériel Sëñ Tuubaa la. Di entretien oto yi, di entretien seen jëmm ba mën a liggéey. Na ko ñëpp def, loolu daa bokk ci ndigal yi. Ndax da ngeen a dese lu bari lu war a liggéey maag yéen. Foofu la mbir mi ne. Di sant sama caméraman yi. Yàlla na Yàlla fay leen. Dafa leen tawféex ak sutura. Sonorisation bi, Ahmed Diop ak ñi mu ko seqal ñëpp ci ginnaaw. Yàlla Yàlla fay leen. Ak koo xam ni sa loxo gi ci liggéey bii rek, na nga xam yëg nañ ko rek, gis na ko ba ci ñi yor oto yi te ñëw gaaree ko te indi bagage yi. Mot càmm mi kenn mënu ko. Xaw ma Yàlla na nga dolli ko, waaye loo dolli ko màgget moom nañ ko beral loxo. Du waxoon naa leen ko ca mbaale. Moom màgget mii moom sama waaye. Ah waaw, bu njëkk yi fi mut càmm, waaye léegi noo ko bokk. Daa jàmbaare de. Ah waaw, Yàlla na Yàlla defal tawféex ak sutura ak ndimbalu Sëñ Tuubaa. Keroog ma waxee ne ko xaw ma ko ñi nga yor de bari na, waaye kenn gënal moo ko, moo ko ci. Moom sax nee na moo ci gën. Na ñëpp jéem a def ni moom. Mi ngi liggéeyal boromam, di servir ab dëkkam ci hôpital ba, te mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa moom mii. Kon màgget na nga xam ne sëñ Asan sant na la te daayira bi sant nañ la. Yàlla na Yàlla may la ci kattanu Sëñ Tuubaa doom ju mën a taxaw fii di liggéeyal Yàlla bu wér a wér a wér. Jërë ngeen jëf. Loo bëgg a wax ci kii? Waaw. Mu nga ca mbale ma, mu nga ca waañ, mu ngi ci lépp. Te man damay observé. Lu waay nekk rek maa ngi koy teg bët. Yàlla na Yàlla fay leen barke Sëñ Tuubaa.